Di nuyu kilifa béréb bi, soxna Binta, madame Mbacké, noo ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal Yàlla liggéey bii nga xam ne yaa ngi ko jiitee di ko taxawee, sunu boroom kàttanal la ci, dëgëral la ci, defal leen ci ndam te dolli jàmm ak xéewal ci béréb bi, ba lu fi nit di sàkku si bu fi duggee suñ boroom defal ko ko, suñ boroom it gën leen a dëgëral. Di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal bis bi di conférence bi. Xam naa soxna tuuti mais la ñu waxoon ñu jokkoo, soxna tuuti moom ay gën a xam ni mbooloo mi nosoo, mën na maa jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jàllaleel nu ko ci ak sama mbokkum Daarul Muxti mi Serigne Cheikh Sow. Di nuyu Serigne Cheikhouna Cumbuleen Bousso mi nu feggool, muy suñu wëlëre di suñu sëriñ, di nit ku baax nag, koo xam ne waxtu wu ne day saytu liggéey bi, daf ko yitteel lool, Yàlla xam na ko. Bu déggee dara lu ñu wax sax day woote ngir wane mbégteem ak soññeem waaye ak ay ñaanam. Loolu nag ak baax rek moo ko waral. Kon sëñ bi noo ngi lay sant bu baax. Di nuyu Cheikh Abdoul Bachir ñaan nga xam ne moom xam naa da ngeen koo jox kàddu gi, waaye da ngeen a waroon a tàbbal ko ci biir waxtaan yi mu yore ko. Defe naa ñi ko xam xam nañu ne maîtriser na ko bu baax, te ni mu koy joxee it mënees na ko jariñoo. Ku dégg présentation bi rek xam ne kiy wax moom xam na li muy wax. Moom it dañ koy jaajëfal bu baax, ndax ci jàmbaar yi la bokk yi nga xam ne ay défenseur lañ waaye ay attaquant lañ, wuuteeg défenseur ba ma fi waxoon ak attaquant ba nga xam ne def contre son camp ba noppi di créer penalty. Amoon na fi ci réew mi koo xam ne noonu la tudd, contre son camp lay def ba noppi day créer penalty te du paas te day raté occasion. Mas naa ko koo wax ki fi ma sa tooñ sëñ bi ma tontu ko ko. Kon yow moom boo ko ci yooyu daal moom tubarkalla wax naa ko madame Mbacké léegi, ma ne ko xam naa ñi ngi lay sant waaye yow it xam naa baax nga de, ndax jigéen moom daa fiire moroomam, buñ la nangoo topp rek am na loo leen won. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla gën a dëgëral te ñi ne ci béréb bi te tawat indi leen fi, Yàlla suñu boroom saafara leen ba ñu dellu ci seeni kër ci barke Cheikh Amadou Bamba. Ngeen tànn nag tomb bu am solo boo xam ne bu ñu ca ubbee li ci mat a mottali yëpp bu Serigne Cheikhouna ñëwee dana ko mottali, te mooy jigéen warteefam ci bérébu liggéeyee kaayam waaye warteefam ci këram. Kon mooy li ko lislaam teg, li ko diine may, li ko lislaam digal. Muy lu am solo nag, ndax defe naa ñi doon feete bu yàggul ñu ngi doon màggal 8 mars di ci sargal jigéen, di leen ci jox seen wàccuwaay. Mu mel nii kon yàlla na ñu jël ci soñ ñoñ jamono wala ñu jël ay bind yu ni teg ci seen kanam wax leen ne leen jigéen kat nii la war a mel, fii la war a jaar, nii la war a doxe, bii wàccuwaay la am ci lislaam, société bi nii la ci war a doxe. Ndax jigéen dafa yor responsabilité yu rëy ci société bi, te léegi-léegi dañ leen di canaliser ci benn béréb boo xam ne jigéen da koy weesu, ay loolu rek la ñuy jàpp. Boo ca xasee xam nag la ca diine digle day mer. Te lislaam bu fekkoon ne góor day sonn benn ci lislaam, jigéen moom war naa gën a góorgóorlu, ndax lislaam defe naa teraanga ju nekk moo ko jox jigéen, moo ko génne ci xat-xat yi mu nekkoon, moo ko may it mu am moom boppam ci sañu dund ci société bi, mën a bokk. Te booba ak réer moo taxoon xamuñu woon lan mooy seen wàccuwaay. Defe naa dañuy wax ne boo demee ci mujtama al arabi, Jigéen mësul am benn wàccuwaay. Ku gis alxuraan lim ñu nettali dañuy xamal ne jigéen kat ndeke bi lislaam ñëwagul kuñ daan tooñ la, kuñ daan suufeel la, kuñ boole wutoon ci dara la. Ba mënoon nañoo jàpp ne sax bi lislaam ñëwagul bàyyi ma yi ñooy ëpp pouvoir jigéen ci biir société bi. Kuñ daan jëfandikoo la rek di ko jariñoo, boo ca noppee amul benn cër bu ñuy séddale bu wàllam di ñëw. Te ñooña sax ñooy tane ña nga xam ne ñoom baatu am nañ doom ju jigéen lañuy bañ a dégg. Nga xam ne koo ma sa wax ne ko sa soxna yewiku na ca ñoom jigéen la, day mer ñëggal kanamam ngir bañ a dégg baatu jigéen. Ñenn ña sax ca ñoom dañuy wax ne waaw nun nu ñu war a def sunu jigéen yi ñu am, sunu doom jigéen ji dañ ko war a doyee dara rek, bañ ko taxaw, bañ ko toppatoo, bàyyi ko, wala dañ ko war a gas suul. Alxuraan na ñii ñoo ñaaw nu ñuy attee. Kon mel na ni jigéen bu njëkk lañ xamoon mooy ñenn ñi bu juddoo ñu gas ko suul, te histoire indi na loolu, alxuraan nettali na ko. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi ay yumsiku ala huuni am yudsu fi turab ala saa ma yaxkamoon. Loolu alxuraan na ko nettali. Koo ci masa bégalee na ko soxna si yewiku na waaye jigéen la, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, day mer ndax bañ a dégg baat bu am jigéen. Bee ca toppit mooy dañ koy suul wala dañ koy bàyyi mu kenn du ko taxawu, kon joxuñu ko woon wàccuwaay, daawul am cër ci donn dara. Nga xam ne alxuraan nee na sax ñooñu ñu doon gas di suul bu ëllëgee bu ñu leen laajee waaye yéen loo leen def ban bakkaar bañ rey leen ba gas leen suul, ah ñun day dañoo judd rek ñu suul nu. Wa isal mawlud su'ilat bi ay danbin xutilat. Kon jigéen defe naa am na lu mu ñàkkoon ci ay cër ak i wàccuwaay. Waaye it bi lislaam ñëwagul it yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi diine ji gën, histoire dana la nettali jigéen ñoo xam ne doon ko ne seeni way jur wala doon ko ne seeni borom kër ay kàccoor lañu woon it, ñoom góorgóorlu nañ ca la leen war ba am aw kañ ak tagg ak ngërëmul yàlla. Defe naa Asiya soxna la soo xam ne boroom këram a yées, ndax Firawna woote na ak rububiya ki gi ci ana rabbukumul a'la, ki nga xam ne dem na ba yàlla ne dafa bew. Bew nag du am alal di ko wone, bew du tabax kër gu rëy, bew du ne ci occupation ci ay yitte bañ jàpp ne da ngaa romb sak maas. Déedéet, bew mooy lan? Mooy lekk ba regg, naan ba man di yëg xéewalu yàlla gi te jaamu ko, jàppe sa bopp bàyyi ma. Moo tax alxuraan di wax ne képp ku bew, wa man taxa wa athara hayata dunya fa inna al jahima hiya al ma'wa. Képp koo xam ne bew na, dem na ba fàtte li ko yàlla gàll, nunguwu koo def, kooka kat ak payam mooy tàbbi sawara ëllëg. Te loolu moo daloon Firawna, ndax ak pouvoir yi mu am yëpp, at yu gudd yi mu dund yëpp, jàppoon na ne moom mooy yàlla, kon ba woote mbewte. Kon loolu moo ko xañ lam amoon. Te teewul soxnaam sa tudd Asiya góor góorlu na di jéem a def kemt lay kàttan ci warteefam la mu man, ba gis nga li ko ci yàlla fay ëllëg. Bi lislaam ñëwee nag, tooñ gu réy googu ñu tegoon ci kaw jigéen, lislaam daf ko teggi, jox ko ay xaqam, jox ko ay sañ-sañam. La ca jëkk mooy borom bi dafa indi ci li ñuy tudde insaniya, tamit humanité, wone ne bu góor jàpp ne moom képp la bind waaye binduma jigéen. Kon bu góor gënee jigéen wala mu gën koo dëgër ci yenn position yi, am na ci yooyu góor ak jigéen dañu cay taxaw. Mooy lan? Borom bi ba muy wax dane yaa ayyuha naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa, yéen nit ñi maa leen bind def leen ay góor def leen ay jigéen.
Kon Yàlla bindul góor ba noppi sàkk leneen lu créer jigéen. Kon loolu da nga ciy déggee ne jigéen wàccuwaay boobu moo ci jëkk, muy Yàlla mi bind góor moo bind jigéen. Waaye wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il, ma def leen ay famille, def leen ay peuple, li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Bi ma leen sàkkee def leen ay góor, def leen ay jigéen, def leen ay famille, ay peuple, ñuy dëkk ca Norvège, ñuy dëkk ca réew yi gën a sori ci adduna bi, ñii doon ay famille, ñii bokk ci kuréel sàngam, kuréel sàngam, taxul ka nekk ca Edmonton mën a gën ka nekk ca Malawi ci bindiinu doxiliinu Yàlla ni mu defee ay peuple nit ñi. Waaye taxul it ci bokk gi ñu bokk nekk ay citoyen ci nangam gënante gi ñu mën caa nekk, wala ki bokk ci askan wi, famille bi, famille bi gënante ca. Yàlla nee na ki ci gën a tedd mooy ki ma gën a ragal. Ki ma gën a ragal mooy kan? Dañuy wax ragal Yàlla ñaari tànk la am, mooy lam la digal nga ne ca, lam la tere nga bàyyi ko. Ya cay bàngaasoo nag mën naa yaatu, waaye imtisaalul awaamir wa jitnabi nawaahi, Sëñ Tuubaa nee na mooy dëgg dëgg ragal Yàlla. Ku ne ragal naa Yàlla, lim digle da nga koy def. Ku ne ragal naa Yàlla, lim tere da nga koy bàyyi. Ku ragal Yàlla te lim digle doo fa ne, li muy tere doo ko bàyyi, ragaluloo Yàlla. Door a ragal Yàlla nag ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, say cër ak say nangam, ni ko alfaqih Abu Laysi jàngalee ci juróom-ñetti mandarga yi tegtale leen ci ak ragal Yàlla. Mu mel ni kon ragal Yàlla googu mooy tax gënante am ci. Te kon bu jigéen xamee ak ragal Yàlla, dana ko pousser ci mu xam lan mooy warteefam ci wàllu diineem, lan mooy warteefam ci société bi, ci wàllu liggéeyam, ak lan la ko lislaam dénk war kooku ci digganteem ak bérébu liggéeyukaayam wala digganteem ak njabootam. Bu fekkee dégg na ko bu baax a baax, borom bi tënk na ko fee, wax ne kon ka ca gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon bu góor sàgganee ba jigéen gën koo ragal Yàlla, bu boobaa jigéen ja day gën a kawe, ndax ci ragal Yàlla la ñuy nawe nit. Moo tax ku ñu wax Abdurahman ibn Awf nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al mar'atu saaliha xayrun min alf rajulin xayri saalih. Genn góor gu baax moo gën genn jigéen ju baax moo gën junni góor yu sàggan. Góor gu genn jigéen ju baax di jëf lu baax moo gën góor ñu sàggan. Kon baax la Yàlla di bëgg ku ni mel. Borom bi waxul ne bu góor defee jullee baa mu jaamu Yàlla ci ay warteefam yi Yàlla gàll ñépp, bu ca fayee góor 100 day fay jigéen 50. Déedéet. Man amila saalihan min dakarin aw unsa fa huwa muminun fa lanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najzi ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Borom bi nee na ku jëf lu baax, moo xam muy góor wala jigéen, te bi nga koy jëf ngay ku gëm Yàlla, dana la dundal te la gën a mat, gën a teey, te dana la fay ci la gën a rafet ca la nga doon jëf. Kon waxul ne ku jëf ci góor yóbbaale jigéen wala ku jëf ci góor nangam. Man amila saalih min dakarin aw unsa la wax, ku jëf lu baax ci góor ak ci jigéen. Kon na nga yëg ne saa yooyu jëf ndigalul Yàlla, yow jigéen, la ca Yàlla di fay góor ci jëf da lay fay yow jigéen ci jëf. Bu fekkee bi nga koy jëf nag gëm Yàlla tax, ndax Yàlla inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, les bienfaits n'est jamais perdu. Jëf ju baax du réer. Adduna lu mu yàgg-yàgg doo dégg adduna jëf ju baax. Defe naa mooy tax ñu mën fee nettali ay jigéen ñu baax, te loolu Alxuraan na ko wax. Fi ne damay wax ne ñun ñoñ daara, léegi-léegi ñoñ tubaab ñi dañuy jàpp ne ñoo nu gën a yeew, fekk ñun ñoo leen gën a yeew nag. Damaa xamul danañ ko settantalam déet. Benn, ñoom liñ jàng, boroomu xam-xam bu am xam-xam moo bind seeni téere. Noonu leen jàng, Yàlla yónni bi yonent jox ko ko, digal nu ko. Kon defe naa am xel wërta mën a nangu nga ñàkk expérience bu jàpp ne kee def la sut ci yenn niveau yi, déedéet. Te boo ko xoolee ci injaazaat yi, réalisation yi, nun ñooñ daara, responsabilité yi ngemee gàddu, ñooñ tubaab ngemee mun ko. Tàmbalee ko ci biir kër gi, benn soxna boo ko amee ragal nga yor ñaar, ñun da ngay yor ñeent, daara ji riir te du la tee nelaw. Loolu mu jege na, xanaa da ngeen ko nangu.
Te am nañu benn bi képp problème la, yow nga yor kat, am nañu ñaari doom képp tëj na seen bopp, te ñooñ daara da ngay bëgg 100 doom ba noppi boole ko ñeenti soxna, boole ko yor daara, seere famille beeg yépp te du la déranger. Kon xam nga expérience ma leen suñu ko te dara du yëngu. Yow nga yor benn bët bu set ñaata leen yor ñaar te mënoo koo gérer. Menn mbokk dane bari soxna day tardeel nit, ma ne ko yor benn di lu yee ko yées, yor ñeent dëkkal ñaar ku ne kër ba noppi mën a am dépasse, ndaka moom yor benn te doo ko gérer. Yooyu misaal mooy diine yóbbu nañu ci complexe ba nun duutu nu ñeme. Loolu it lañ leen dugal yéen jigéen ba jàpp ne jigéen moom bu nee fecc jigéen a moom, bu nee taasu jigéen a moom, bu nee togg jigéen a moom. Mais lan la jigéen représenté ci société bi? Egg na ci sax jigéen jàpp nañ ne bu nee politique ñëw na ci fo lañ koy jàppee, tàccoog yuuxoog sar xolle, waaye dayoo sax jafe na ci moom. Fekk yii ñu jàpp ne ay pouvoir la yu la àdduna di jox, yàllaa ko jëkk a joxe. Xoolal yonent yàlla Aadam, suñu maam Aadam, bi ko yàlla yi dëkkaloo àjjana, dana ko yow ak sa soxna, yow ak sa soxna dëkk leen fa. Bi mu leen di tere yi def naa jàngkat yi xam nañ ne waxut Seydina Adama laa taqrab, waaye wala taqraba hadihi shajara, bu leen jege. Kon ñoom ñaar la kimle ca lam leen di wax. Ba muy joxe pouvoiru tedd nga ñoom la ko boole, ba muy tere it ñoom la ko boole. Kon kay xanaa tedd ngay dëkkal àjjana moo gën a rëy ci teraanga, te yàlla ba mu koy digal aadama dafa wax ne yàgg sa soxna. Moo tax lislaam ñëw, jigéen jëkk a tàbbi ci lislaam Sayyidatuna Xadija. Damay wax ne ñaara ngi nii yoo xam ne war naa tax jigéen moom lu ñuy xëccoo ci lislaam du nangu ko ca man, wala ñett: Sayyidatuna Xadija mi taxawoon jaayante, ak Sayyidatuna Summiya mi jëkk a faatu ci jigéen, ak yonent bi wàcce ci poojub Sayyidatuna Aïcha, génne àdduna ci moom ci néegam. Jëmmi Xadija, xoola taxawaay bi mu amoon. Moo ne Sayyidatuna Xadija day boo doon joxe tey ci jigéeni àdduna nga mën a misaal koo xam ne femme d'affaires la, wala koo xam ne commerçante la woon, wala am na situation yu baax, kenn ëppale wutoon Xadija ay situation. Am na wërsëg, bokk na fu baax, am na lu nekk, te teewul bi baax ñëwee dafa sacrifice jëmmam ak alalam jox ko lislaam. Mooy bi muy ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi Sayyidatuna Xadija mage na ko 15 at. Te booba yonent bi bu doon koomum zahir la, Sayyidatuna Xadija ko ëpp am koom, mais yonent bi moo ëpp la ñëpp, ndax lépp moom la ko yàlla jox. Moo gën a riche ñëpp, moo ëpp ñëpp xam-xam, moo gën ñëpp alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci ni yàlla di tërale rek mbiram, moo ne Xadija de yàlla fayee na ko juróom-ñaari bant yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am. Defe naa kenn la ci nekkul way juróom, waaye ñi ci des ñëpp Sayyidatuna Xadija mooy seen way juróom. Daana jël alalam di ko joxe ngir bëgg ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam risaala bi ñëw ci moom, Jibril li ñëw ci moom, mu jóge ca xaaru Xiraa, ana ku ko tatagaloon? Moo tax ñuy wax ne bépp góor gu baax wala gépp ji góor gu mag wala képp koo xam ne góor nga, jigéen ju baax a ngi sa ginnaaw. Jigéen ju baax bu mënoon a ñàkk, Sëñ Tuubaa du egg ci di ñaan boroomam wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birru yaa mu'in. Yow suñ boroom na nga nu defal soxna yoo xam ne saaliha la ñuy doon, ñu baax ñu sell, ñoo xam ne tu'inu naa nag dañuy dimbale. Ci lañ la ñuy dimbalee? Baax ak ragal yàlla. Wa tawbatan qubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat bi diini yàlla. Te dañuy wax ne bokk na ci texik àdduna soxna su baax, kër gu yaa, daaba ju baax. Bokk na ci bala ngaa xam ne soxna su baax ci texe la nga yor soxna safaan, moo raw kaso. Ndax kaso doo ko tal léegi-léegi, doo nelaw. Soxna su yées raw loolu, ndax boo wàccee war a noppalu, problème di jale, doo ko mën a gérer. Boo demee ci liggéeyukaay ba doo ko tal ngir woote ba. Boo déggee lu am na fi ne ñooñ saa yu seen téléphone yëngoo rek, li ñuy jëkk a xalaat mooy baadu kër ga, ndax kañ fa ba Ndella Fall ma fa nekk seen problème. Kon bokk na ci texe soxna su baax. Moo tax Sëñ Tuubaa di ñaan yàlla soxna yu baax yoo xam ne bu ñuy dimbale nag ala tuqaa wal birr. Al birr nag moo ëmb lépp, tedd ngay jikko. Yonent bi ñu ko laajee luy baax, dana al birr Xosnul xol wal ismu ma xaaka fi nafsik wa karihta an yattila alayhi nas. Baax dëgg mooy rafet jikko. Li taxoon yonent bi ñëw lépp jikko la. Birru googu nag moo ëmb lépp, mooy baax. Moo tax na nga nu dimbale fi ne ci birr li taarafu bale amoon mooy indi taatuf, taraaxum, taxaabu, taawun, yépp birr la. Mooy waral nit mën a dimbale nit, nit war a mën a jàppale nit, mooy waral nit tey jii indi soxnaam ci hôpital bi jaaxle, taxawu ga nga koy taxawu ci biir lay tabbi, laaye biire ga nga koy laaye biire ci biir lay tabbi, ndax ki ñëw xamul fi muy jëm, orientation yi la ca xew, ki ne ci métit ni nga koy defalee, ki société bi social bi ngeen def, ki bëgg dara na ngeen koy jàppale, lépp ci baax lay tabbi. Bokkul ak nag ndax ñaari tànk yi muamala ibaada muamala koy gunge. Mooy nit moom mënul di jullee ko woor rek te jëflantuwul nit ñi mu jariñ ko. Loolu li nga koy xamee, Abi Hurayra nee na dañoo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna fulaanata kaanat tasuumu nahaar wa taqumu layl wa tuuzi jiraanaha bi lisaaniha. Qaala nabi laa xayra fiiha wa hiya fi naar. Xoola soxna si ni ko ñuy tagge ak li ci yonent bi wax. Dañoo ñëw ne ko soxna su baax nga fee, soo xam ne guddi gi moom taxaw dina fi rek, bëccëg gi day woor, waaye nag day tooñ ay dëkkandoom di leen lor ciw làmmiñam. Yonent bi ne yéen a ko gën, ma nga sawara, jëfam ja jëriñu ko dara. Moo tax yonent bi ne nit mënta gëm te li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk. Ñun nag jàpp nañ ne ubbi téere baag dem ci jàkka jàkk te du dox sa diggante ak jëw, iñaane nit. Li may wax léegi-léegi ñu ne diw ku sell la, du mooy yàlla, diw du naan sàngara, diw du génn, te bu ñaanee du nangu, day lekk lu xaraam. Fi ne bari na ko la jaay ci kaw baax, mais suuf gi day encaissé. Moo tax boo tàllee la yàlla da bankal. Seetlu woo loolu, ñaata kaamil la ñuy wàcce ci réew mi, ñaata ngay jàq ñëw dékk ni mu ne ngonum ngonum dara du réglé. Alayhi salaatu salaam nee na tara rajulun yarfa yadayhi ila sama ya rabbi ya rabbi wa mat'amu xaraam wa malbasu xaraam wa xudiya bil xaraam fa anna yustajabu la. Li ngay lekk araam, li ngay naan araam, li ngay dundale araam, ngay ñaan fu yàlla nangoo. Sew sew la. Fi ne tey boo jógee ci jàkka ji fajar, yëg ne ñiy nelaw yaa leen gën, ñiy nelaw yeewu yëg ne yaa leen gën, ñii yeewu ñoo la gën. Dégg nga li ma wax? Da ngaa jógee ci jàkka ji ci fajar gi, ki biddanti moom nee na yaa ko gën ndax yow de demoon nga jàkk, kon nungul na la ak baax. Yow gis nga sa bopp ba jàpp ne yaa ko gën ndax daa biddanti, moo la gën. Moo tax Sëñ Tuubaa ne in taxju annaka su fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insanin fa'lam bi annaka du jahlin wa su safahin wa jaaka al ujub wa siraaju shaytaan. Ku jàpp ne yaa gën kenn te jéggee goo siraat, yaa ngi ci jayu seytaan. Te sama classe gii de buñ joxee kilo tàndarma képp dañ naan gaa ñi dañuy font liggéeyalul yàlla, fekk kilo bi rek a waral loolu. Gëneel gi moom ñu ngi koy teg ci acte bi nga def. Moo tax Serigne Touba day bañ ko ngistal, day wax ne ku bëgg ab àjjana ju wóor buy jëf bu mu ci gestu nit ñi. Wa man sarrahu naylal amaani bi jannatin fala yaltafit fi sa'yihi li naasi turra. Kon baax googu ma wax dafa war góor war jigéen ci jëf ji mu koy jëf ngir mu mën koo jariñoo. Bu boobaa it jigéen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lim, ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ay baabin shaat min abwaabil janna. Alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen bu jullee waxtoom, kon li jëkk mooy li la yàlla jëkk a gàll mooy jaamu ko, woor sa weeru koor, sàmm sa jëmm, sàmm sa jëmm, wattu sa pëy, ba noppi wa ataat zawjaha, nga topp sa borom kër. Kon jaamu yàlla jëkk, xam sa bopp, xam ki nga doon, topp ca, topp ki nga war a topp. Ndax nit bu xamul boppam, xamul lim doon, du topp yàlla te du topp ku mu war a topp. Moo tax nit da xësee xam boppam, dañuy wax ne ku xam boppam xam yàlla. Man arifa nafsahu arifa rabba, ku xam boppam rek xam yàlla. Nit bu umpulee boppam amul solo. Nit day xam boppam. Doo gëm sa bopp, gëm yàlla lañ koy def, waaye da ngay xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, xam ne amul teraanga ju gën a rëy ji la yàlla teral. Wala xadd karram na bani aadam ci nga bokk, te yàlla ne maa teral doomu aadama. Kon bu jigéen taxawee loolu mu nekk warteef, mooy jaamu yàlla daf laa war. Defe naa am na soxna yoo xam ne am na ko ñu wax Nafisatu bintul Xasan, moo gasal boppam bàmmeelam, 70 kaamil jàng na ko ci. Danaan wax ne bu yowmal qiyaamee, bu ma yàlla yóbboo sawara, damay wër waa àjjana ne leen jaamu naa ko ci tawxiid yoo xam ne kenn jaamu ko ci.
Am na soxna su tudd Urwatu Soxra. Boo demee ci jaami karamatul awliya bu Yusuf ibn Ismail al-Nabhani ci xaaju ñaareel ba gisu zani bi arfa ayin, soxna soosu dañuy wax ne musul gis góor lu may baayam, mësta gis góor lu may baayam. Bi mu amee borom kër, guddi gi fi borom kër bi ñëwee teg ko loxo, dafa tiit rus ba faatu ci guddi gi. Ngir lan? Nee na kersa la ci moom, te lislaam digle na am loola. Ana Fatimatu Naysaburi, boo demee ci jaami ba léegi da nga ko ci fekk. Moom it jigéen la woon joo xam ne Waaleykum salaam. Ñoo ngi nuyu kilifa gi dugg si léegi, sëñ Ahmadou Rafaay Mbacké, Cheikh Abdoul Fadal, ba ay yéeneem ak ay naalam yëpp màggale ko bi jaay Cheikh al Khadim. Nuyu ñi mu àndal yëpp, sëriñ Jili, di nuyu Cheikh Abdou Lahad Bousso mi ak si léegi bi muy ñëw daa fekk ñu nekk ci jataay bi ak sëñ Modou Mbacké. Kon gis nga ne jigéen taxawaay boobu mu am ak la nekk aw doxaliinam ci digganteem ak la ko war ci boroomam, la ko war ci ak njabootam, la ko war ci ka ko yàlla booleel te mu nekk ab sangam, li ko war ci société bi. Wax naa la léegi ci jaami karamatul awliya Urwatu Sahra, boo demee ci xaaju ñaareel bi da nga ko ci fekk. Am na soxna suñuy wax it Fatimatu Naysaburi yi, dañuy wax ne dafa baaxoon, jàmbaare woon. Am na bis ab sàcc dugg néegam, ab jëlkat bu roñee bagage yi, buy génn bunt bi day tëj boppam, bu delloosee bagage yi bunt bi ubbeeku. Saa yu yanoo rek bunt bi tëjee. Nee na ba yàgg mu dégg kàddu gu ne ko kooku dafa sàmm boppam, sàmm digganteem ak boromam bañ sàmmal ko alalam. Kon sàmm na, waaye sàmm na digganteem ak boromam. Mu mel ni it bu soree ci yow ca ña ngay jéggaani ñooñu ñëpp ci ñi ma la wax, ci aw jigéen ñu baax ñoo xam ne leen war ci tedd nga. Sayyidatuna Fatima keroog bi mu génnee àdduna, doomi yonent bi alayhi salaatu salaam, dañuy wax ne am na ku jóg taxaw, Abu Dharr al-Ghifari, ne yow bàmmeel, dama la andil tey gan gu sell, gan gu mag laa la yët. Yow bàmmeel, maa ngi la andil tey doomi Mustafa, soxna Aliyul Murtada, maa ngi la andil yaay Xasan ak Useynu. Yow bàmmeel nag xamal tey ki ñëw fi yow ki mu doon. Nee na waaye ne su daa dégg kaddu guy déroulé ci biir bàmmeel bi naa maa ana bi mawdi amalin, maa ana bi mawdi nasabin wa xasabin, wa innama ana mawdi amal saalih, fala yanju minni ila man salu amalu. Man nag dama dul bérébub, nee na bàmmeel bee naan man nag dama dul bérébub askanante ak nawlante ak nangam, man bérébub jëf ju sell la. Ku sa jëf sellu rek doo mucc ci man. Kon jëf ji mooy gunge nit ca fa muy jëm. Bu soree ci yow loola mën a misaal, boo jegesee yi ñu tànn yépp mën nga caa dellu ca soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Doy na ci sëkk. Sëriñ Basiiru dafa indi portale boo xam ne dëppoo naag li ngeen soxla lépp. Soxna Jaar ba muy wax ci Minanul Baaqil Xadiim dane soxna Jaara jigéen ju sell la woon, ju fegu la woon, ju sàmm la woon, ku taxawoon ci warteefi diineem la, digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ka ko yàlla booleeloon mooy al imaam Serigne Mbàkke Mor Anta Sali. Defe naa loolu la tàmbalee. Ku sàll, ku sàmm, ku fegu, kook diine la, ku taxaw ci warteefi diineem, digganteem ak boroomam, digganteem ak sangam. Kon la ko war ci digganteem ak boroomam, la ko war ci digganteem ak ki ko boroomam booleel, ma nga ci. Mu ñëw nag ci digganteem ak njabootam. Mu ne wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin, wa kathiran ma taxki alayhim xikaayatu saalihin wa taqul lahum min da'bi saalihin qiyaamu layl. Xoola boobu ñu jël beeru yar. Mu ne soxna Jaara day da daan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak làpp. Bu daan waxtaan ak ñoom, lam leen di nettali, danaan leen gaay yu baax ya, danaan leen gaay yu baax ya de la doonoon seeni jikko mooy bu guddi jotee, bu nit ñi tëddee, ñoom ñuy taxaw di wéetal seen borom di dafi la. Loolu la daan waxtaanee ak njabootam. Sëñ Basiiru teg ce ne Ku ma doy wax na déggee ni ki sëñ bi ne, sëñ bi nee na ko loolaa tax ma teel a dégg waxi soxna soosu ba bi gudd masaa jot danaan temm ci ëtt bi te booba dalagul jàng. Mu ne xoolal gi gàtt nga gu rafet. Te Ibnu Mualla ab naar la ba muy tagg sëñ Tuubaa ci loolu la ko tagge. Saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaam. Ba ngay sangu di jiitu ndaw nga ci zahir ndax ci sa juróom-ñaari at ngay fanaane jaamu Yàlla. Xoola kon soxna si moom li muy yar ak njabootam mooy laab diine mbañum rus di leen nettali mele gaa yu baax. Mais au contraire léegi xale boo gis ci kër léegi xam na li xew ca démb ndax moom la ñuy waxtaanee yow. Yàlla xam na ne démb dama taxaw ci benn jataay dégg ñaar ñuy xuloo ci kër bi ñuy xuloo ba kenn ki génn am kuy wax xale bu ndaw bi ci boppam na ko fii moom kenn mënu la fee xas ndax ki la doon xas kat naan da nga jubut moom kat xamul nu mu ñëwee moom maanaam ba ko tuumal ne ko ni mu juddoo xamu ko nga xam ne moom mi ngi sat sa xale bi te yaay ji génn mu di ko sofi maa ngi taxaw di ko dégg. Néew ko góorgóorlu ab jàng buñ ko jiiñee nangam na góorgóorlu fexeel ba téye sa bopp na nga fexee sàmm lay tontu li mooy bu ëllëgee boo amee borom kër nga wone nangam defe naa loolu la ñu war a digal xale bi. Waaye déedéet dane ko kii di la xas moom yaa ko gën ndax man fii kenn mënu la fee xas ndax xam naa ne kii fi ne juddoowul juddu baax loolu la wax xale bi maa ngi koy dégg. Ma ne kii de kon yaa ngi may kii aw fi ndax danaan man juddoo naa ni ma war a juddoo kon man bu ma jàddee fi nit garaw da nga koy wax ne ko bisa ngi ñëw ca lañ lay xaar. Ginnaaw nee na da ngaa woyee fus kumba da ngaa bari caxaan fexeel ba buñ ñeem jox nañ la boroom kër nga wane la nga war a wane. Kon la ñuy jàngal nit ki bokk na ci loolu mooy fexe ba xamal ko fi mu war a jaar ak ni mu war a mel. Soxna si nag noonu la daan def. Moo tax melokaan yi mu làmboo woon mooy doon melowa. Am na ku ko tagg dane lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaaun suma istixfaara sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun tibul kalaami wa ma bil xawli miktaara. Nee na soxna si de moom soxna Jaara day màndargaam nii la meloon ku mënoon a woor la, ku mënoon a julli la, ku mënoon a ñaan Yàlla la, ku mënoon a jéggulu la, waaye ku mënoon a muñ la nag sabrun muñ ci am muñ ci ñàkk muñ ci topp Yàlla ku mënoon a muñ a ngoog. Ku bari woon kersa la te kersa wàccuwaay bi mu am ak ni kersa dàqoo fi ne. A'uudu billahi li xew ci jamono kenn jombatul dara lu joonu joonu kenn toppatul Yàlla vraiment rasul loo ku loo jàpp ana kersa daj nañ ko sànni. Te alayhi salaatu salaam nee na woon inna mimma adraka min kalaami nubuwatil ula fa ida lam tastaxi fasna ma chita ku amul kersa defal lu la neex. Te léegi jàpp nañ ne kersa ak yambare la am looy bañ da ngaa ragal war bari war ma da ngaa ñàkk fayda fi ne boo joxee nit war ma ñeen dañ def da ngaa waaye di boo amee looy daw ñu ne dafa da ngaa ragal fekk déedéet ay jikko la yu baax yooyu sàmm di ko def. Soxna si ku bari woon kersa la waaye ku rafetoon jikko la rafet jikkoo tax mu mënoon a nekk ak ñim nekkal di ràbbu luy sir di ko joxe te bu ko joxee du wax ne mooma daana ràbbulu ay sir jox ko du ko joxee nit daan ko soxnaante Njaay la ko jox. Soxnaante bu génnee bu ñu ko Mbakke yére rafet na mu ne loolu Mariama Bousso xoola woowu nekki lu rafet. Waaye tiibul kalaami ku teeyoon ay wax la ku daloon ay wax la wama bil xawli miksaara bari wutoon ay wax. Wax naa leen léegi ne leen mboolem texte bu ñu jàngal ci tubaab bañ di ko gëm di ko incarné fekk na Alxuraan ñu jàngaloon lu jiitu lan moo nekk ci noppi. Te defe naa jigéen ñu bari jàpp nañ dañ koo boyal ci war a wax ndax jigéen wax la baaxoo la ñuy wax. Mu ne kii nag nee na moom néewoon na ay wax waaye yemutoon ci néew ay wax waaye ku teeyoon ay wax la wax ju dal wax ju tegginu wax joo xam ne ju woyof ju neex la. Wama bil xawli miksaara nag ay waxam bari wutoon te amul lu gën a rafet noppi. Defe naa wax ngeen ko rien n'est plus beau que silence amul. Jigéen na kon buñ ko bëggee boyal ci am na ñun sax béréb bu liggéeykaay yéen nekk ay wax ju bare leen fa kii foo toll yaa ngi leen dégg bu dee ca kër ga duñ noppi bu dee ca nang am na ñu moom Yàllaa leen nattoo lool. Mu ne bokk na ci jikko yooyu te mbar mooy talaasumul bayta xawfa la baariha bi taatin wa ibadatin wa askara daawul na ci garam place day taxoo néegam waaye lan lay nekkee ci néeg ba bi ibadatin wa askara jaamu Yàlla. Xam nga nit dana ne ci biir néegam wala mu ne ci bérébu liggéeyukaayam na déewuma dikkuma fekk toogut surtout fi jamono toll yaa ngi ak sa téléphone groupe bu ne nga bokk ci ku ne nga waxal ko ana conférence bi Ndax nit ñi ñëw nañ, ah madame Mbacké de conférence yee, yaa nga sa kër demoo dikkoo, waaye yaa ngi yónnee. Kon bari na ko jàpp ne toog na mi ngi wër adduna. Moom nag bu nekkee ci néegam tudd yàlla la fay nekk. Yàlla xam na ne bari na ko jàpp ne daa tëju day jëw. Fu ne nga am waaye ko, ku ne nga yónnee ko, moom nag nekkee wutoon loolu. Guddee muy taxaw di nafila, bëccëgee muy woor di fuglu boroomam, waaye nag di joxe aw ñam. Tu'ti wa tut'imu miskinan wa saa'ila tuwasiru rahma ixfaanu izara, di joxe aw ñam, di leele, di jox way ñàkk yi, di jokk ak bokk ci lu nëbbu ak ci lu fay. Kon nit ki am nañ ñun ay royteef, am nañ ay delluwaay. Du jàpp ne mbedd la ñuy war a gindikoo wala ci mbedd la ñuy war a yaroo, déedéet. Loo fi jëggaani rek am na jikko joo jàpp ne ne ca mbedd ma rek, jikko ji mi ngi ci biir penc mi, mi ngi ci biir kër gi, te boo ko jàngee danga ko am. Fexe ba sa diggante ak sa borom leer, sa diggante kala yàlla boole la la war ci warteefu diine nga di ko def, sa bérébu liggéeyukaay nga fonk ko. Ndax bu dee liggéey bii ngeen nekk yéen, pay yi bari na, ana dimbale sa bokkum julli lu ci ne. Tey jii bari na kook bi muy ñëw ci hôpital bi, defe naa mënta julli sax ndax tànk yu metti wala bopp yu metti wala la ko dal ci tawar lu mën a doon. Ci coobare suñ borom ak sañ-sañam mu jaarale ci sa loxo nga faj kooka ba mu dellu ci yitte man di wéyalaat lam nekkoon. Yaa ngi liggéey ngir soutenir sa bopp, taxawu sa bopp. Ndax liñ miin mooy waxuma jigéen, waaye liñ miin mooy jàpp nañ ni jëf moom waroo ko def. Te kat njariñ lam lay jural fii lay tàmbalee. Surtout jigéen ñi, li tax ñu war a gën a góorgóorlu ci liggéey mooy koo xam ne bët bu set yaa ngay bëgg di natt, yaa ngay bëgg di ndawtal, yaa ngay bëgg di yebbi, yaa ngay bëgg di yaa ngi bëgg. Boo ci bariwul nungoo jëf, da nga bari laaj, baa da nga guddub tànk ci loo ko war te guddee, baa da nga të nelaw ngir bari bor. Ndax boo nee man gor laa, ku ma lebal ma lebal la, yàlla mi la sàkk digal la nga mën ko woon ginnaaw. Gor si mooy kan? Ku la jox juróom jox ko téeméer nga ne man gor la, mu yóbbee la coono. Fi ne léegi-léegi nit wala damaa nga defee ne danaan la ordonnance wala doom ji ci kër ga, déedéet, sama nawle bii damaa teggeewoon natt bi lekk, loolu lay wax. Man ne la loolu mënu ma cee joxe ñaar dërëm, man moom dama lex loolu ñaar dërëm mënu ma ko jox. Bu dee ordonnance dal indi, ndax xam naa li ci ñàkk ordonnance man daa ko dund ban jaar fa, xam naa li ci bëgg a am dépense te amoo ko it xam naa ko, moo tax du ma ko foyee. Bu doon benn ñu bokk, waaye leneen loo wax ci tappale day lànk, ndax baa cay toll mënoon naa ko def defuma ko, wala damaa leb fee ca nangam ba léegi ñu dima topp maa la koy jox, wala suñ xew wi daa ñëw sama nawle yëpp xotti, mënumaa ñàkk xotti, borom tiise bi di ma topp, loo ko xottee? Mën a liggéey mën a yàq daf leen di dal. Fi ne bari na jigéen ñoo xam ne luñ liggéey ci genn ngoon lañ koy yàq, te kuy liggéey di yàq defe naa am dara dana la jafe. Taraa ngay àdduna liggéey te bañ a yàq, taraa ngay ëllëg topp yàlla sa borom. Kon lii bokk na ci taxawaay bi war te ngeen di ko jëfe. Te sëñ Touba dénkoon na soxna Penda Diop, maa ngi lay dénk ragal yàlla sa boroom ak muñ ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Dénk ko moytandi ko wax lu dul dëgg, jëw, rambaaj, bañante, dégtalu, lépp mu digal ko. Te loolu leçon la boo xam ne ku ne ci noonu mën na koo jël, mën koo jàngat ba mën koo doxe. Bokk na ci jigéen dafa war a nekk puso. Jigéen moo gën a mën a defar, moo jiitu ci yarub xale bi, waaye moo jiitu ci kër gi. Ndax ku ne fi ne kër góor tabax ba mu jekk la man, mais defe naa jigéen bu taxawul kër nangam. Boo toppee liggéey ba fàtte kër gi nag dana am nu mu demee. Ne ca liggéeyukaay ba wàcc puudaru ba jekk, gàddu sab saag, sa borom kër ñëw nga sànni sab saag fee, damaa sonn, tàngalal ko ceeb bi yow. Maanaam am na lu la warit nag. Da ngay fexe ba nekk jigéen joo xam ne na nga responsabilité ci liggéey ba fonk ko, sa borom kër it na nga xam ne da nga cee war a liggéey, jaamu ci jaamu yàlla, jaare ko ci moom it te am loola fa war. Ni ma la waxee woon ne yàlla lim ko gàllal la gàll ciy jëf, waaye daf leen a boole war ne ko alayhi salaatu salaam waxee woon. Bala ngaa xëy, bu dee ndékki war na, am na noo ca war a taxawe. Bu fekkee ne wax permettre na ko, waxtaane ngeen ko, déggoo ngeen ca waxtu añ, même boo nekkul xale baay joxe añ jàng ba nangam, waaye woote fa rek laaj ba añ nga, ba tey kii bu safut xorom ba nangam. Waaye même bu la dee woo di laaj añ bi, boo coupé la nga koy wax mooy moom dafa bëggug lekk, du ma may jàmm tëluma ko sax, wala nga bañ ko wuyu. Dafa ne defe naa loo gàlloo la de, loola war Ci ab sëy boo wàccee ka salik la la war mooy ni la war, ni la waree ci sa diine, war la ci nga am loo fonki. Loolu it noonu la waree ba béréb bi ngay liggéeyee du damay sëy, yaa ngay liggéey. Kon comme ginnaaw nangu nga ko ba jox nañ la ci responsabilité yoo war, na nga ko fonk, na nga ko respecté. Kon mel na ni li ci des waxoon naa ne bu ñu ci ubbee, bu Serigne Cheikhouna ñëwee dana ko mën a àggale. Waaye jataay bii ngeen di jataayoo, jataay bu am solo la ci béréb bii ju nekk, ndax léegi-léegi jigéen war a xool tëdd ba tudd tëdd fajar, sa moroomum jigéen di la fompal sa kër. Loo ci war a jàngat? Ndax yaa ni toll wala lan la loo ci war a gis? Yaa ngi dem bàyyee nit sa doom, loo ci war a jàngat? Mënoon na laa doon fi ne bari na foo nekk, Yàlla mënoon na la faa jële teg fa keneen mu doon la. Moo tax ku mat a sant mooy borom bi subhaanahu wa taala. Dëkk biir ku fi nekk nii rek, borom dëkk bi lii la nekke woon. Sëñ Tuba andiwut ak kenn jikkoom, sa jikkoy bopp. Maanaam ku fi Sëñ Tuba ànd ak sa jikko bala, jikkoom la àndeek ñëpp. Bokk na ci li ma gën a neex waxi sëñ Moussa Ka ji mu taggee sëñ Tuba: day jox aji laaj, di dimbalee dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Jikko yi ku dul sëñ Tuba rangoo fayantoo moom fii la ëppee. Koo mere boo sañoon mu dee, ku la neexoon nga yàqub deram, di ree nit te ëmbal ko safaan. Moo tax kenn du sëñ Tuba. Koo jay ba ne ko yaay sëñ Tuba, doonu ko. Ca këram ngay tàmbalee wuute gi mu wuuteeg sëñ Tuba. Ni mu def ñooñam kenn defu ko sa ñooñ, lim defal ñim amit kenn defalu leen ko. Ndax koo xam ne liy wala ngaan ci ndab li yéene woo ko keneen, boo ko amoon doo ko dig kenn. Fi ne bari na ñooñ ku am dàll wu rafet ci yoon wi dong mu déranger na leen. Kooku bu yoroon ndab li dana la ko tegal. Sëñ Tuba lim gënee nit ñi dafa bari, lim gënee nit ñi dafa bari trop. Kon jikko yooyu boo cee doroy benn benn yow na nga ca mën a taataan. Day jox aji laaj, ku mas a ñëw am yitte, boo ñëwee mu dimbalal. Ida maxtawat yawman qanaatiruka fi taqassama al aafuuna yawma ihtibaihi. Saa yoo ñëwee am yitte, li tege ci tënd yi da koy séddale di ko joxe. Xajoo ñëpp nag, xajoo ñëpp. Sëñ Tuubaa dafa xajoo ñëpp. Boo ko tooñee mu baal la te moom du la tooñ. Boo ko dee dawit di ko foñ mu di la neexal, di la safoo, ku dul kuy mooy boroomam nag. Xajoo gi kat ku jaarut ci yoonu Yàlla bokku. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul bi muy tagg ndokkeel suufu Touba bi fi sëñ Touba ñëwee ci xasidaam googu mu tudde Bushrakiya ardu Touba, ci biir wax ji day wax ba yàgg mu ne fillahi du shiddatin xaasil fuada ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Mu ne sëñ Touba kat baax gaag lewet ga, xol bu dëgër la am ci ku nungoo la topp ndigal Yàlla. Li Yàlla digle moom feeg yaa ngi koy wàcc mënoo waaye ak moom, waaye feeg yaa nga ca nag nekk ci waaye. Kon Yàlla nu sëriñ bi boole taxawu, Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Sëñ Cheikhouna noo ngi jéggulu, sëñ Ahmadou Rafaa yi noo ngi tuub bu baax nag. Xam naa sant nañ ci jataay bi ndax ñi taxawaay bi ñu taxaw, jëf ji leen may lii mën a am mooy lii nu woote baax gi ci nekk. Defe naa kuy woote nag ña war a wuy si wuy si doyal na soññee ci. Bu fekkoon ne waxuñu dara it, buñ ñëwoon toog ñun ñi rek ñu ne sëñ Ahmadou Rafaa yi ñëw na ca jataay ba delluwaat na, war nañoo xam ne jataay booba kon jataayu diine la, jataayu bokk jokk mbokk la, jataayu dundal lu baax la. Ndax ku koy gis ca loola nga ko gis, ku ko xamit ca loola nga koy xam. Am na jëmm yoo xam ne bu ñu teewee ci béréb rek mandargam la ñuy woote la. Qualité quantité nag bokkul, matériel ak xotti pot bokkul. Nit mën naa am camion ay pot, nit takk montor bu mën a jënd wata ba. Moo tax léegi-léegi qualité dafa mat a bàyyee. Da ngay dégg ku ne man mbooloo mi moo ñoo ñam, ñi ñëw ñu mu doon, ki ñëw ku mu doon, ñi wuy si ñu mu doon, li ngeen woote lu mu doon, ci lan la ñu nekk. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci qualité ak quantité. Ñëpp a yem du dëgg, lépp a yem du dëgg, fépp a yem du dëgg. Am na ko amagul lu mu ndogoo nii, am na ko 20 la woo pour ndogalu leen, am na ko fu mu ñëw kenn du xam ne ñëw na, am na ko des koy xaar. Léegi sama baay bi benn waaye ne damaa yor ab moto, ñu jàpp ko ndax président dafiy ñëw, ma woote def intervention, ma ne ko buy ñëwate da ngeen di moytu. Te foog na bu sëñ Muntaxa doon ñëw duñ nangu wate yi, duñ nangu moto yi. Waaye loolu moom dib ci rëm bu la naqaree ba nga ne damay xët, da nga xam ba xam yow war nga xët war a waroo xët, ndax indi caabi ji lañ ko wax. Est-ce que lépp a yem kon? Ma ne ko lu xew ba ne indi caabi ji, mu ne dañ ne président dafiy ñëw. Ma ne ko ah, da ngaa war a bañ a jàll, mu ne daa koo xamut. Ma ne ko ah, Ki war a ñëw daal ginnaaw nee na buy ñëw doo jàll. Yow yaa moom sa moto moomu Touba ba noppi ñu ne daa war a ñëw te agsi gul, mën naa am bu départ mi ngi ci yoon, yow nga war a jàll traversé xëy yi ñu ne kilifa day ñëw waroo jàll andi caabi ci. Léegi boo nee ñëpp a yem ndax ñëpp a yem, boo nee lépp a yem ndax yëpp a yem, boo nee fépp a yem ndax fépp a yem. Kon maa ngi leen di baal àq, na ngeen ma baal. Cheikh Amadou Bachir, yow waxuma la sëñ Cheikh naa, waaye mën ngaa jooyante li dëng ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Sëñ Gana wax na itam ci ay waxam, te fi la ñuy tënkee waru garu jigéen ñi ci seen kër yi gannaaw bu mu jógee ci liggéeyukaay yi. Loolu itam di loo xam ne lu nu war a bàyyi xel la, ndax woykat ba daa waxoon ne ndax danañ yaakaar ci ndaw ñi ak mat su fekkee ne dañoo nàmp weenu ñu manqué. Kon jigéen dafa war a nekk koo xam ne ku boroom xam-xam la war a doon, mooy tax mu xam na muy communiquer ak njabootam, mooy na muy waxee ak ñoom, na mu leen di yare, waaye itam na muy tontoo boroom këram ak na muy nekkee ak moom. Sëñ Moussa Ka daa wax ci wasiyatu ni suwaan ne ma wax la dénkub suñ sëriñ Mbay Jaxate lëm léebu woon ngir waa këram duy naxati, ne woon na waa këram ga kuy toggati reer te bëgg foo ayee suñ diggante leer, bis boo ayee dee ma defal cere ju leer joo xam ne ji ku mos ne ah ma mën a reer, mbaalu ko mooy nga dem ma dem nu fande dellu fandeeti kenn dootul màndi, suñu xëyee naan kafe daal di màndi, ku ndekki suur ku jaaru daal di jëndi, ku jàgga jàgg fii fi man barawi dëkk ma daal di lay sànni ca ñag duma la nekk, ku nooyo nooyo nooy fi man barawu dër ma def la ngay sànge gandaay mbaa sama der, ku wexe wex xàtt fi man ma buusu, ku neex a neex a neex fi man ma muusu, ku xeeñ te xëy neexat fi man di gunguni daa lay fanaanoo sama kër ngay gunguni. Kon dem ci sëriñ si di ñaanlu ji ci jigéen ci borom këram am na loo xam ne ak moo raw njabar ci comportement bu jigéen di comportement ak borom këram. Kon du ñu guddal, dañuy jox sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen.